Association les riiteurs danoo yor suñu riiti di wër di riiti laate. Bu dee am na ku bëgg ku la riiteel rek, dañuy wër di riiti laate. Association les riiteurs du Sénégal, may président bi.
Lu bees a bees.
Lu bees.
Lu bees.
Association bu bees.
Lu bees a bees.
El Hadj lu mu doon ay waa riiti ko, riiteeti ko, riiteeti ko ba mu neex. Waaw.
Lu bees a bees.
Dañ lay riitil ci kaw, riitil la ci suuf, riitil la ci digg bi. Ñun dañuy riiti rek. Ku bëgg ku la riiteel rek. Ngi nii El Hadj, fan yi man ak moom ci ay wax yu sew lan yu metti lan ne. Ndeysaan, xamul ni mu ngi séq wax yu sew ko am jot, mais dama foog ne man rek am jot nag. El Hadj ma ëpp jot foofu. Heure bu xëyee dina ma teggi samay wax, benn wax indiwaat benn wax.
Fama doxal, yow Fama doxal.
Maa ngi la seen.
Doxal, yow Fama doxal.
Sama xol bi dafay neex. Rajo.
Momar Kandji doxal. Yow doxal, Momar doxal.
Paco ñëw na.
Ayca, ñu ngi ci jeudi. Xam ngeen ni jeudi live bi tabarkàlla day jax.
Yow Momar doxal, doxal, doxal.
Ambiance gi day bari lool lool lool. Moo tax ma naan leen partager leen le maximum. Ay ci na neex.
Abano stress moo
Li ma gën a neex mooy ci Papa Jean. Papa maandu na, du wax waxi dof.
Yow doxal, Fama doxal.
Laaj ko sang ba Papa Jean dafa maandu. Baa nga laaj ma Fatou Kébé, dafa yàgg ak moom. Pour ami koole ci Paco.
Momar Kandji doxal, yow doxal, doxal.
Góoru afa Papa Jean.
Fama Jabe doxal, yow doxal, doxal.
Cheikh Omar Fouti Tall yi sama.
Ali Gueye, c'est mon ami.
Papa Jean.
Borom port.
Fama Jabe.
Doom yaay Moustapha Niang. Ali, Ali foo ne? Ali génnal suñu waa kër. Ali, li ñu waxoon foo ci toll?
Xarit dan laa bëgg.
Leeralal ma Ali, leeralal ma ay waay.
Dan laa bëgg. Waaye lépp ci yow.
Fama Jabe doxal, doxal, doxal.
Dama laa, dama laa, dama laa. Papa Jean du dama laa, man dama laa bëgg Paco. Nga bëgg bay sànq ma. May ma làmmiñ ji. Boobo. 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 Boobo.
Waa Socatral.
Yaay boobo. Yaa ne.
Ali Gueye, ana DG Khalil Ndiaye? Ah, namm naa ko de, moom daawul def nii.
Baby.
Khalil daan toog ba ci yàgg ne ma: "Abaa, foo ne? Xoolal sa téléphone." Ma xool bi Maxit ñëwee ba tey application man ay gis nga Seeti Tidiane, application Maxit bi man dama yaakaar ne am na ñoo xam ne ñoo ma koy léemul.
Yow doxal.
Xam nga application Maxit bi am na Orange et moi, am na Orange Money, am na yooyu yëpp. Man pour man xam naa ay kilifa yoo xam ne dama doon xaar ñu léemul ma ko.
Omar Fouti Tall.
Dama booy léemu naa.
Bilaay
Dooro exemple, Dooro moom chaque mois moom daf may fay moom, loolu moom maa ngi moom ko seq moom, mais mën naa léemu application bi.
Fama Jabe doxal.
Ni ma: "Booy, ndax am nga Maxit?" Ma ne ko mise à jour naa ko. Mu ne ma léemu naa ko. Léemu rek léemu. Jaari Camara mooy Jaari Aydara mi ñu dénk Modou Camara. Mamadou bi nga xam ne moo bokk ak Alaaji Lamine Camara bi bu baax mi nga xam ne moo neex a fekk poor. Nga jaari mën naa jékki-jékki rek moom ñool màkkay maamam.
Doxal, doxal.
Maamam bi mu jugee Màkka dem Médine, moom la ñu wayoon way wuréem naan ko taral badru alayna. Am na benn paa boo xam ne weeru koor lum loolu la jullee, billaahi bu taree fàttee ba noppi rek ci teg taral badru alayna ba koor gi jeex. Yàlla bari yërmande. Kookoy maamam moom la ñu bàkkaloon xiin yi waaye kañ ko tabarkal. Jaari mënoon na maa léemul sama application bi ne ma ndax am nga masque? Ma ne ko mise à jour naa ko. Mu ne ma xoolal ndax ñëw na.
Fama Jabe doxal.
Xaara nekku ci.
Cheikh Omar Fouti Tall.
Ilimaan Lam wala Ilimaan Lam nga xam ne moom noonu la yéexee ci man, mais mun noonu léemu kii bi rek. Ilimaan du sama xarit man, Sala Saw ak Mati Ndiaye ñooy samay xarit.
Fama Jabe doxal, yow Fama doxal.
Couleur noobal.
Daal nit ñi léegi man nit ñi léemootuñu nit ñi.
Laa bëgg Paco. Samay doom dan laa bëgg. Waaye lépp ci yow.
Dama laa bëgg ba ko
Abba No Stress moo neex.
bay Yow doo wax waxi jàmm. Eh, kii mooy xale bari fii.
Doxal.
Eh, xool.
Yow Momar doxal.
Tey laa lay wax li ne Paco sama doom dañ laa bëgg. Adduna bi amul solo. As àdduna bi jeex na ba pare.
Abba No Stress moo neex.
Su diggee jeex na ba pare. Bu sa message sonné da ngay wuyu borom falaaw moo tax dara jaru ko waaye sama waa ji sigil
Doxal. Yow Fama doxal.
Ba ki gën di woo.
Abba No Stress moo neex.
I baag ma ko dégg Ibrahim Papa Jean.
Démb damaa fekk Tumaani ak lom ñu toog.
Paco.
Ngeen ne ndax da ngeen dem kaan ñu ama noo kaan gi xawam kii ma wax leen Africa Fly Tour li mu def. Wax leen ay prix Africa Fly Tour, wax leen pack yi. Pack bronze bi, pack gold beeg pack diamant bi. Booy woote ci saa si. Laa ilaaha illallah. Ma ne ko Africa Fly Tour de fi ñu toll nii tembe tembe ñooy yëngal kaan bi. Dafa mel ni ñoom ñooy joué, ñoom ñooy Aliou Cissé, ñoo war a se ñëpp ñoom la ñuy wax. Waaka eh waay, billet avion yóbbu la indi la. Boo wàccee foofu oto ya ngay doxi ba pare ay visite surprise yoo xam ne ak demi pension ci restaurant yu mag yoo xam ne ay high level. Ay Africa Fly Tour ñi dañoo neex ba pare ba yaakaar ni fa lay yem, dañ lay ñamal mayo mayo mayo. Nga yaakaar ni fa ngay yem et yow juum nga, billet stade yi ngay duggee yow Africa Fly Tour la koy jox. Nga yaakaar ni fa ngay yem, li nga bëgg a visiter biir Côte d'Ivoire Africa Fly Tour la yóbbu. Nga yaakaar ni fa ngay yem, avion bi lay yóbbu tarkala boo moytul daf lay xaar ca port ba wala astafra ca aéroport ba nga pare bi ay laa xëy yéen a professionnel. Eh waay sax waaka Africa Fly Tour yéen a man ay waay ay waay. Moo tax ñi bëggul woon dem kaan ñëpp bëgg nañoo dem kaan am prix forfaitaire. Lay ma làkk noonu tubaab la, prix forfaitaire yomb nooy eh.
Écoute sur RFM.
Abba No Stress moo neex.
Écoute sur RFM.
Fama GP doxal. Yëngul yow Fama yëngul. Momar Kandji doxal yow Momar doxal.
Abba No Stress moo neex.
Écoute sur RFM.
Dëggal Jibi Diouf nee na ma ku nangu noppalu te Wolof Njaay sax nee na teel a nangu day wàññi duma. Boo bëggee jooy tooñal ko la mën. Ay waay sax. Ah kon RFM ci dëggantaan bi ñaata sponsor la am? 4 1xBet, Canal, Kirène avec Orange ak Orange. Ah ñoom wute nañu ak fii la di fii daal bëgg naa mu yegg ba 10 yow may sama fii laa nga seet. May sa boo doxee rek dox nga. May sa boo doxee rek dox nga. Mais da ngay dégg ñu ne kër gi moom lañ jël, moom lañ nang, du kër gi rek. Ak sponsor yeeg réew mi, demal ci réseaux sociaux yi. Yow mi naan moom lañ jël ak kër gi, demal say paas xool ay paasam ak paasam. Say émission xoolal say sponsor. Sénégal dañuy jëlaat léegi ngeen te wàññi wax ñi koo ci dékk micro. Mënta wax te ku war a wax lu wala nga bëgg ko la waxal moom nga jox ne ko am waxal ma. Moom munul ba pare ñëpp moom la ñuy dégg. Booy def muy def da ngay xaar ba mu pare ñu soog laa déglu.
Fama GP doxal.
Écoute sur
Doxal doxal.
Dama la dama la dama la Papa
Écoute sur RFM.
Bobo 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 Bobo, yaay boo, yaay boo, yaa neex.
Waa Nafi Diagne.
Baby.
Ma ne ko Njiraan Shop Nafi Diagne. Xam nga Nafi Diagne yow, waxuma baax geeg, tabe geeg, mën maye geeg, am yërmande geeg, bëgg liggéey geeg, am fulla geeg, am fayda be ak jàppale, bëgg borom kër gi, loolu yëpp waxuma ko. Jonga ma ci.
Yow doo wax wax.
Kii grand baal ma Nafi Diagne.
Eh, kii mooy xale bari fili.
Mooy borom borode pirx na fee moom pirx.
Doxal.
Na fee ma woo paas ma pirx pirx mi moom pirx pirx toog naan ma Aba kenn du na fi pirx. Meilleur client wu pirx mooy Nafi Diagne pirx borom Njiraan Shop. Le 12 janvier ma nga ca teeru bi, dîner de gala, soirée lancement bu doy waar waay. Assane Ndiaye koy tëgg waaye Mor Thiam géwël. Nafi yaa baax.
Adduna bi am.
Yow Nafi, kii mës na laa romb nii nga toog nii, kii Nafi Diagne romb la sa ci saa si da ngay bëgg sol pirx borode.
Yow doxal doxal.
Cheikh Omar Fouti.
Te Tay baas lay ñëw ay borode moom tay baas ñëwal ñoom ay da jàlloog ñoom ba fa ay garam bu yu rëy ñëwal moom boppam tay baas.
Sama.
Doxal yow Fama doxal.
Ñoom bigi nii, xam nga ñoom bigi mooy bigi snapper influenceur yi bigi.
Samay xarit dañ laa bëgg.
Nafi caaya la koy ñëwal caaya, xam nga bigi rek mu sol caaya Nafi Diagne.
Waaye lépp ci yow.
Écoute sur RFM.
Fama jamais doxal doxal doxal.
Dama la, dama la, dama la, Papa Jean du dama la, man dama la bëgg ba ko nga bëgg bay sànq may ma la. Bobo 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 Bobo, yaay boo, yaay boo, yaa neex.
Écoute sur RFM.
Yaay boo, yaay boo, baby, man dama la, dama la, dama la.
Écoute sur RFM.
Papa Jean du dama la bëgg ko, dama la bëgg ba ko nga bëgg bay sànq yow doo wax waxi ñaaw.
Momar Kandji.
Eh, kii mooy xale bari fii.
Écoute sur RFM.
Doxal.
Eh, xool.
Yow Momar doxal.
Tey laa lay wax li ne Papa sama doom dañ laa bëgg. Adduna bi am solo as àdduna bi jeex na ba pare, su diggee jeex na ba pare, ku sa message sonné da ngay wuy borom falaaw moo tax dara jaru ko waaye sama waa ji
Écoute sur
Doxal.
Sigil.
Yow Fama doxal.
Ba ki gën di woo ibaag ma ko de Ibrahim Papa Jean li ma gën a neex mooy Paco jëri gone laa bëgg.
Waaye yéen lu bari too joteeg Omar a suubis bi waa barito lu mu joteeg Omar. Yàlla na jàmm lii yàlla bu mu jeex. Waa barito lu mu joteeg Omar te du wax turam de donc borom bakken yi. Barito yaa ngi tooñ borom bakken yi. Léegi Omaro buy porter plainte moom lan lay wax? Noonu la ko boobi woowee borom bakken yi. Booy yëmbal yi danoo réew.
Barito dinaa ko woo, dinaa ko woo.
Laat.
Waaye mais duma ko woo sax, lii warta jeex, lii dafa neex. Barito nee na borom bakken yi.
Loo xamul neel xam.
Yow may sa mbay, Barito nee na ku tas tarixa.
Fekkeewul fekk.
Tas label.
Foo demul neel demuma fa woon.
Barito yaa ngi tooñ de.
La ci yóbbu.
Ndeysaan Omaro borom xol bu rafet la.
Laat mbaa ñu naan la lom kaay.
Bu nu ko comprendre xam ne Omaro ambiance rek la, borom xol bu rafet la, waaye ñoom Barito ñoom ñëpp a yem. Wax naa ne ñoom Boucher, ñoom Adamo, ñoom Pawlish, ñoom Malaw Lawbe, ñoom ñaa xarañ la, ñii ñoo neexal showbiz bi, ñoom Sankara Mbaye. Ambiance la ñuy def ci musique bi, waykat yi sax defuñu ko. Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Neel demuma fa xoolal.
Eh way sàmm.
Du la ci yóbbu foo xam.
Ma ni na neex showbiz lii la, ku nekk xëcc yóbbu sa biir kër, ku ci nekk xëcc say intérêt bopp.
Loo xamul neel xamoo.
Bu ñëpp àndee ci showbiz bi sama animation jeex.
Yeewu ma.
Man mënuma li ñëpp mën.
Xamul neel.
Man ruube laa mën, ruube.
Kenn du la ci.
Ay waay.
Foo xamul.
Mbaa ñu naan la.
Mbaa ñu naan la lom kaay témoigner.
Man Sidi bi mu daanoo Thiès, sama xol bi metti na trop, mais ki gën a jeexal sama xol bi mooy ki laaj Sidi mbaa gaañu woo.
Boy loo gisul neel gisul.
Ma ne ko man kookoo gën a naqari sama xol bi.
Loo fekkeewul fekkeewu ma.
Mbaa gaañu woo.
Foo demul neel demuma fa woon. Kenn du la ci yóbbu foo xamul laat mbaa ñu naan la lom kaay témoigner.
Écoute sur RFM.
Jàpp loo gisul neel gisul, loo déggul neel dégguma.
Wally Seck li mu bëgg a dund ak Sidi Diop, ma ni teg ko fenn.
Ko woon foo demul.
Wally Seck li mu bëgg a dund ak Sidi Diop mooy Moodu Moodu yi, temps yi Moodu Moodu yi di nekk Louga, Louga, Louga.
Ñu naan la kaay
May sa mbay xam nga Wally Seck la la bëgg a dund ak Sidi Diop, Moodu Moodu yi nekkoon Louga, Louga. Xam dañuy bàyyi booy ñu am seen gel, doxaananteeg seen gel, minanteeg seen gel ba xam gel bi, ànd ak moom reeri resto, dem tàng naa ànd ak gel bu fu ne. Moodu Moodu bi ñëw rek takk gel bi. Wally Seck loo Wally Seck ma ne
ati ñu dem.
Bàyyil booyu booy bi, booy bu booy bi am, ma ne bàyyil loolu. Wally Seck li mu bëgg a dund ak Sidi Diop loolu dara rafetu ci. Mais ni Moodu Moodu yi nekk Louga, bàyyi booy doxaan seen gel, ànd ak seen gel, minanteeg seen gel, souffrirandoo ak seen gel, rampendoo ak seen gel, Moodu Moodu bi ñëw takk gel. Loolu nga bëgg a dund ak si. D'accorduma, d'accorduma. Man su ma d'accordul dama naan d'accorduma. Mais Sidi Diop bi mu daanoo Thiès, waa ji ñëw naan ko Sidi mbaa gaañu woo, kooku naqari na ma. Kii di kott ko rek jooy na ko gaañu naa xëy, di jooy naa ko gaañu naa xëy. Kii di loolu yëpp cat la, baax na, loolu yëpp cat la, baax na. Yal na Yàlla defal la jàmm. Wally moom lay attaqué guerre dem far ci man, il faut ma raser wu ci Sidi. Ana Barito woo ma, Barito, Barito woo ma. Woo booy yëmbal yëpp ne leen on se rase. Mais Sidi li ma wax nii yëpp dinaa ko def, mais may ma rek xalaat ci woo sama staff ñu waxtaan.
Écoute sur RFM.
Abba No Stress moo neex.
Dégg nga Khadim Ndiaye Zidane xam ne noonu la bëggee ay waxee sew ne ma li Wally di def Sidi Diop noonu la TFM ak Youssou Ndour di def 2S ak Sen TV. Khadim Ndiaye Zidane wax nga dëgg nag, man du dëgg yëpp laay wax, man damay seppi samay dëgg, damay seetlu di seppi. Youssou Ndour ak TFM ni ñuy def ay 2S ak ay kii Sen TV ak i rajo, i rajo noonu la Wally di def Sidi.
Modou yaay jee.
Ay waay.
Ñibbil sa kër baay.
Ngërëm nga doon ñaanam nga ko.
Daar daar fa.
Moo mën a way nag. Ma ne ko moo mën a way nag, tabarkàlla jàpp na Cheikh Ibra. Ma ne ko moo mën a way nag, tarkàlla sama waaj jàpp na Cheikh Ibra te dootu ko gaaw a bàyyi.
Écoute sur RFM.
Abba No Stress moo neex.
Abo daar daar faal jaga. Mam Ada.
Ah, Sidi Diop ni ko Wally di def nii, moom mënu ko def. Ñoom ay ñoom Tarba Mbaye, ñoom El Hadj Keita nii, dem di récupérer seen fecckat yi. Demal waay yow. Man non, Sidi dafa yaru bi day. Man Sidi, ah, bu doon sama esprit la yor, esprit vengeur yooyu, damay bàyyi Wally. Xam nga nit ku ci nekk am na koo xam ni peut-être moo lay jàpp di la néewal doole. Ok, Wally comme daf may néewal doole, ma ne ok, mais kenn du am jàmm. Man bu ma amul jàmm, kenn du am jàmm. El Hadj Keita fecckatam moom, incha Allah na ko ni aja ma dem. Bu ma paree ci El Hadj Keita, dem ci Tarba Mbaye. Moom moo jiyee sax du ma ko may jàmm. Moom dafa bëgg ay kurus, moom du ma ko xoolal, du ma ko may jàmm. Nangu kurus gi, dagg ko, jël fecckat bi récupéré ko. Non Sidi, lu tax du ma laaj sama conseil?
Écoute sur RFM.
Modou yaay jee ñibbil sa kër baay.
Ay Wally, ni mu def Sidi rek noonu la ko Pape Diouf def de. Ameth Thiou la Pape récupéré. Ameth Thiou, Pape Diouf tamit génnul ci guerre bi. Pape Diouf Ameth Thiou la récupéré.
Ado koore.
Ah ok, Wally day vengé wu. Ah, li Pape récupéré Ameth Thiou, Wally ne comme suba teel la moom da lay di fexe ñoom bañ kii bañ biddanti, moom dina fexe. Ah mais yéen, mais kon yéen ko, ah kon yéen Sénégal kon xamuñu ko tooñ. Kon ñun ku fay suba teel ñoo. Ah Matar Diop sama grand frère la nag, mun ma cee sori. Kon suba teel ñoo récupéré Ameth Thiou. Ok, Wally kon fi ñu toll nii da koo bëgg def fi mu indo. Suba teel ñoo récupéré Ameth Thiou, waaye ne ah kon suba teel lii tax Wally bëgg ñu biddanti. Ok.
Kasema bo ado koore mo
Écoute sur RFM.
Modou yaay jee ñibbil sa kër baay, garab ga doon ñaan am nga ko boo daar daar faal jaga. Modou yaay jee lom.
Écoute sur RFM.
Ñibbil sa kër baay, garab ga doon ñaan am nga ko boo daar daar daar.
Abba No Stress moo neex.
Maxa la jeune bijoutier, nuyul ma Idi Mayga.
Fariyoole.
Ma nga Pikine ca marché pënd Idi. Ma nga yokk rajo ba mu sës. Client yëpp a ngi déglu dëggantaan. Maa ngi leen di kontaan. Les Mayga man de fajar, maa ngi leen di bégg. Pikine am na lu ne. Pikine nag neexul ba neexul, waaye mooy Sénégal.
Borom màggal gi bàyyi Sëriñ Abdou.
Idi Mayga, maa ngi lay kontaane.
Tuddi Fàllu borom galas xam.
Maxa la jeune bijoutier, chéri Mimi.
Xappi la ñuy sol, ñun moom la ñu bëgg, moom la ñuy biggee. Loo moom man maa ko moom, waaye li ma moom yow yaa ko moom, maa bëggee.
Sëñ Fallu ñaa ci kanam lu ko sëlëm.
Abba No
Sëriñ Fallu mooy ñaati kanam, loo ko sëlëm sëlëm du de.
Sama yaakaar gi.
Loolu dafa yàgg lool, 2015, 2006 ba 2017, ñu ngi ci 22. Ngeen jàpp te bawuloo ma. Doomu ndeyu Papa Modou, doomu yaayu Papa Faye, Papa Faye sa turandoo moo wayoon naan naa way tusuge maliki yaay mena ja.
Écoute sur RFM.
Abba No Stress moo neex.
Mami, mami, mami Sëriñ Gunda Fall, mami Sëriñ Gunda Fall, mami Sëriñ Abdou Sakor Fall, Baba Jeey galas Doomi Mam Bamba borom jumaa jee Mbàkke galas.
Abba No Stress moo neex.
Waaye yéen xalaatoon ni kii yow kii, yéen xalaatoon ni kii yow kii.
Man si.
Thiat Seck xalaatoon ni dafa bëgg ubbi parking. Yéen Thiat Seck xalaatoon ni dafa bëgg parking. Parking Thiat li mu bëgg ci oto, bis bu ko amee day jaay oto.
Ngay jooy di.
Aliou Ba, Thiat Seck li mu bëgg ci oto, bis bu ko amee day jaay oto.
Jooy jooy ngay jooy di.
Waly jox ma sama oto bi. Youssou Ndour jox ma sama oto bi.
Jooy jooy.
Pape Diouf mu ne ko grand ana oto bi. Dem ci Sidi Diop naan ko sama rakk ji sama oto bi. Quatre oto ci benn nit. Kii bëgg na ubbi parking.
Aca ma ne ñu ngi dëggantaan les jeudis. Xam ngeen ni biir dëggantaan ambiance rek la ñuy waxtaane, wax ju sew ak détail, wax ju bare bare bari. Les jeudis de dëggantaan, c'est comme ça, c'est comme ça. Les jeudis de dëggantaan, c'est comme ça.
Abba No Stress moo neex.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Abba No Stress moo neex.
Ana Jibi Diouf, noonu laa bëggee di waxtaanee actualité, waaye actualité bu sensible moom bëgguma koo laal. Loo xam ne ay nit mën nañ cee jooy nga yor ko di ci fo moom, loolu bëgguma ko. Showbiz rek laay fowee, làmb ji, football bi, mbaa li nga xam mooy musique bi. Waaye luy tooyal xol moom duma ci jooy mukk. Waa loo xam ne ay nit ñàkk nañ ci seen bakkan, duma ci fo.
Écoute sur RFM.
Nee na ma ndax doo wax ci actualité ndee kii Ndella Madior bi yoon nang ci kay tarkal la ñu bàyyi Yàlla leeral lépp rek. En tout cas yal na Yàlla sàmm xale yi, xale yi nekk ci biir kër yeeg yi nekk ci mbedd mi yëpp, yal na Yàlla sàmm leen.
Abba No Stress moo neex.
Booy bi neen ma Abba sur TV5 Monde, dafa mel ni am naa fa extrait de bu fa dugg, su ma jumul ci Abba Sow ba la woon. Booy doo capture lii nga dugal ko ci live bi, ma mën a dem seetaani ko, wala ñi nga xam dañ ko gis te am sama numéro ñu envoyé ma ko. Mel ni extrait Abba Show bi am na benn bu ñu dugg de, interviewé woon nañ ma ba dugal ko fa. Yee fexe leen mu am kiiwu TV5 beeg yëpp, ma envoyé ko waa TFM ñu xam ne ci bàyyi laa jëm. Ay waay, dimbali leen ma booy, ku seetaan lii na ma ko envoyé. Daa jàll naa TV5 Monde.
Abba No Stress moo neex.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Abba No Stress moo neex.
Écoute sur RFM.
Abba No Stress moo neex.
Écoute sur RFM.
Marina sama waaji wuy maadi ko déggal sama waaji.
Chéri Amina Poté, Malick Naar, aywa. Waly del wax suñu waa ji. Chéri Amina Poté, Ne ko déggal sama waa ah neex a fekk New York. Ko koy Malick Naar, Malick Fall sama waa ji. Séeri Amina.
Sherifa.
Malick nag yow kii Malick yow du ragal. Amina xoolal xoolal yow jonga ma ju toll ni Amina. Malick Naar takk na ko bu yàgg. Malick Naar ragalut de. Boo demee fekk ko Amérique nga xam ni moo disponible, moo baax, tabarkalla. Le businessman. Lu mu yor bokk na ko jàmm ñi. Malick chéri Amina. Dégg sama waa ah.
Écoute sur RFM.
Bay man bannar.
Abano Stress moo neex.
Wana kenn du sama waaji so wolo Sherifa.
Abano Stress moo neex.
So wolo Sherifa.
Abano Stress moo neex.
Wuy wuy Maliki Malik naa. Chéri Amina bay manem fanna camiñal ami sugu. Umu sugu adan, umu sugu adan.
Écoute sur RFM.
Borom Amerika jigéenu Malik naa woon naa la sama wala.
Jërëjëfati ci.
Nene.
Abano Stress moo neex.
Bokk yaayu ma ni bajaan wuy wuy.
Abano Stress moo neex.
Sama wala so wolo so Sila mon ami Sila, mon ami Sila, borom oto yi, mon ami Sila, mon ami Sila, borom oto yi, waaw waaw.
Abano Stress moo neex.
Law li mu yor na koy jaay soxo dang dange dajeeg naam borom kër sigil bul sa géem ni na la masay masa cuur ah.
Écoute sur RFM.
Ah, masa cuur.
Abano Stress moo neex.
Man may sa bige man ñu dem. Man wo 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 wo.
Abano Stress moo neex.
May sa bige maro wi ma maro namba ma jaay fay.
Écoute sur RFM.
Abano Stress moo neex.
Ma ne ko fi ñu toll nii lii bokk na ci li yëngal réew mi tembe tembe, ambiance bi nga xam ni moom moo am ci biir son bi tarkal réew mépp moom la ñuy waxtaanee fi ñu toll nii. Réew mépp ambiance bi rek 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 foo dugg mbaa koy waxal rek ambiance bi lay waxtaanee tarkal jàkkaatee la daat ak geget kat kat agaat ak geget lu neex waay lu am solo laay laay li ñëpp moom moo yëngal réew mi.
Abano Stress moo neex.
Ñoom nee nañ benn jaxate la.
Foofu neex na de.
May sëten.
Waaw waaw.
Galo galo baay. May sa bige, may sa bige ma jaxate la.
Ma jëndee sama billet 31, su ma jëndee sama billet pour le 31 décembre, Bal des Faramareen, lii rek a tax lii. Aywa, jëndalu ma kenn billet, leen taxul ma jënd billet, lii tax ma jënd billet 31 décembre. Yaa bu la neexee, boo ma gisee, boo doxee cakate laa ba pare, boo ma gëstoo gis ma nee ma génn, lii tax ma jënd billet lii. Bal des Faramareen 31 décembre, ku ma fa gis après Jaxate laa, wax ma lu la neex. Barki téere maam Yàlla, hee ma Jaxate sama cousin la. Ale jaayee ma billet bi 50 000 bu la neexee, bu lii jeexee boo ma gëstoo gis ma, laajaat ma sa xaalis. Bal des Faramareen 31 décembre au Grand Théâtre. Ma ne bu ngeen ma gisee après Jaxate laa, wooye leen ma lu leen neex. Ki Yàlla lii bi may sol sax loolu laa ci bind, Jaxate la. Muusee koy ñaw, muusee xam nga muusee mooy ñëwal Duudu Fay des vidéos, kii Jéeba Visi Wally Seck fan yi seenam yëpp bu kii yee koy ñaw, muusee muusee. Ay waay, wax leen Jaxate la. Ay Wally nam kii muusee yére bi may ñëwal bind ci Jaxate la. Ah yow kii baax na, baax na.
Abano Stress moo neex.
Ma ne ko deux événements. Ay waay, ma ne ko moom Youssou tàmmal nañu léemu adem at kii at mu ñuy dugg mu bees rek moo ñuy léemu. Yàlla na yuuxu yi doon yuuxu bànneex ci 2024 gi kenn mësta gis. Grand bal 1er janvier, li nga xam ne mooy soirée VIP. Le 6 janvier ñu dem ci li nga xam ni moom mooy le grand bal. Dem leen RFM, dem TFM, dem leen Cosaan Vivita ma nga ca rond point Ngor. Dem leen le grand café cité Kër Góor gi, Kër Babacar, showroom Andro by Electronic Corp ma nga ca point. Dem leen Rapidos, woote leen ci li nga xam ni moom mooy ca Carrefour ya. Dem leen ca Supeko ya wala ngeen dem Teew Ticket, www.teewticket.com, jël seen i ticket électronique. Grand bal mooy événement bi nga xam ni moo lëmbee jamono fi ñu toll nii ci début d'année bi. 1er janvier, soirée des VIP, place du souvenir, le 6 janvier grand bal. Youssou indi ko, indaale challenge bu doy war, kenn mës a gis lu mel nii. Ay waay, ma ne ko les nombres de places sont limités. Yéexati ñàkk. Grand bal rombati réccu. Ay waay, Super Étoile ak Mbaye Gueye Faye, Super Étoile ak Youssou Madjiguène Ndour, Super Étoile ak PNG, Super Étoile Baye Cheikh ak Abba, Super Étoile ak Groupe Futurs Médias, les Sénégalais ak Super Étoile, la communauté africaine ak Super Étoile, tout le monde. Ay waay, ay da ngeen may toroxal nii. Waa ok, kon noo ngeen ko bëggee rek noonu laa koy defee.